Nem te seetaat kon di ngeen xam ne bàyyi Yàlla moo soob def ko muy njiital ana.
أعوذ بالله العلي العظيم من الشيطان الرجيم، ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, julli ci yonentam bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu xalifa muy Seydi Mouhamadul Mokhtar, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Li nga xamante ni nag mooy extrémisme, arab di ko wax at-tatarruf.
Dafa nekk loo xamante ni dafa jot pour ñu waxtaane ko, parce que jaaxal na àddina bi yépp, moo jaaxal Mali ba fi mu ne nii ku nekk xam na ni am nañu embargo par CEDEAO, moo jaaxal Burkina, ku nekk yaa ngi dégg la fa xew, moo jaaxal feneen ak feneen ak feneen fii ci Afrique fi ñu jege ak feneen ci àdduna bi.
Baatu extrémisme boo ko déggee ci wolof mooy tekki xaabaabal, xaabaabal wala ëppal.
Buñ nee ëppal nag mooy que ni kon nit ki passé ne limitu fa nga xamante ni nii fa la waroon a yem.
Question bi posé wu mooy limite boobu kat moo ko teg. Ki teg limite boobu mooy suñu borom bi nga xam ne moo ñu bind. Yàlla moo sàkk doomu aadama te moo koy wax fan la war a yem.
Extrémisme nag mun na nekk ci mbëggeel, mun na nekk ci liggéey, mun na nekk ci relation, mun na nekk ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen, mun na nekk nag ci diine. Foofu nag la danger bi ëppee. Saa yu ëppal ak xaabal ba duggee ci diine day doy waar, ndax diine gëm-gëmu nit la, te nit gëm-gëmam jaral na ko wala pare na pour mu def tout.
Ndax boo leen xoolee ñi nga xam ne ñoom la Yàlla boole woon ak yonte Yàlla Isa, amoon nañ tuuti ak ëppal gu amoon ci seen dund ci wàllu ruu, ci wàllu ñuy toppatee ruu, àgg ci ay niveau yoo xam ne xawoon na jéggi li nga xam ne moom la yonte Yàlla Isa indi woon. Kaka jiitu woon di yonte Yàlla Moussa aussi aw nitam xaabaabaloon nañu ci wàllu matériel, ci wàllu toppatoo seen yaram.
Xaalatil yahudu Uzayr ibnullah wa xaalatil nasara al masih ibnullah. Nga xamante ni kon ñoom li ñu jël mooy dañoo ñëw ba jël place nit ñu jox ko suñ borom bi subhanahu wa taala. Ci loolu nag Yàlla ñëw nag daan nañu yaa ahlal kitaabi laa taxlu fii diinikum, yéen ñi nga xamante ni yéenay borom téere yi bu leen ëppal ci seen diine.
Donc kon problème yi ñuy gis wala yi ëpp yi ñuy gis ci àdduna bi yépp, extrémisme bi moo ko andi, te moom mooy xër ak xaabaabal. Yonent bi day wax ni ndànk ak tey lu mu nekk rafetal ko, waaye ëppal lu mu nekk rek daal di koy yàq. Extrémisme nag bu nekkee ci nit wala ëppal googu ñuy waxtaanee bu nekkee ci doomu aadama, dañuy gis ni day pare pour def lépp, day pare sax pour faat boppam ngir loraale ay nit.
Day nekk nit koo xam ne du déglu moroomam. Li gaay di wax mooy day faral di bëgg dégg baatam moom, maanaam day bëgg moom rek di wax, day jàpp ne moom rek moo am raison, day daw li ñuy tuddee contradiction.
Ba ci loolu nag ci la nit ki di commencé ku bokkul ak moom gis-gis wala ku bokkul ak moom xalaat wala ku bokkul ak moom pas-pas mu commencé di la xas. Waaye nag bu dee xas bi yàggee fan la jëm nag, mu jàpp ne nag léegi képp koo xamante ni bokkul ak moom pas-pas li mu war a def mooy daf laa war a rey, ndax yow sax waratoo dund ci kaw suuf.
Extrémisme bu nekkee ci nit mooy nit ki dafay radicaliser wu, nit ki du nangul keneen, nit ki du pare pour dialoguer ak keneen. Des fois sax mu pare dialoguer ak keneen, waaye boobaa jël na position ba pare. Te booy dialoguer jël position ni lii ma nekk mooy dëgg, kii lu mu mënti andi dama koy sànni ci àll ba, loolu matu ko woon.
Day nekk nit koo xam ne li ñu ko sant ci diine day toggoo ay coono yu bari ngir def loo xam ne ëpp na liñ ko doyee, ba loolu indil ko ay coono. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan wax naan diine ji diine ju yomb la, diine ju jàppandal la, te képp koo xam ne ëppal nga ci ba teg ci sa bopp lu la Yàlla tegul, diine dina la mujj not te doo ko réussir.
Waaw, li nga xamante ni nag mooy extrémisme wala tatarruf, ni koy waral bari na. Bokk na ci li nga xamante ni moo koy waral mooy ñàkk. Bu fekkente ni nit ki dafa ñàkk. Beneen bi bokk na ci maanaam ñàkk a jàng.
Nit ku bu réeree du xam yoon. Léegi bu xamul nit mun naa jël loo xamante ni nekkul luy dëgg mu def ko ci boppam ba pare taxaw ni lii moom mooy dëgg.
Doomu aadama bu xamul li suñu boroom namm ci moom, bu xamul li nga xam ne moom la ko Yàlla digal, bu xamul aussi li nga xam ne bon sens moom la ko digal, muy ak nite, dina yomb ci moom mu def wala mu wax loo xam ne day dépasser limite yi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi révélation bi ñëwee ci moom fekk ko ci xuntama, Li ko Yàlla njëkk a wax mooy jàngal, iqra. Boo xoolee li nga xam ne yépp ay cause la yoo mën a cité ci extrémisme doomu aadama, boo xoolee ba xool la koy lal mooy ak ñàkk a xamam. Moo tax Iblis bokk na ci arme yi gën a redoutable yi mu yor, mooy fexe ba réeral doomu aadama yi ba du ñu xàmmee diggante dëgg ak neen.
Bokk na ci li koy waral tamit li nga xamante ne nii mooy nga sentir ni dañ laa xeeb, nga nekk ci benn société waaye jàpp ni yow dañ laa féeteel ginnaaw. Bokk na tamit ci li nga xamante ne nii dafay waral li nga xamante ne nii mooy extrémisme. Kon mu nekk loo xamante ne nii nag fa la àdduna bi toll tey, ba nga xamante ni bari na ñoo xamante ne nii ñi ngi xas nit ki wala ñu koy rey wala ñu koy ŋàññi, lenn rek moo ko waral, mooy bokkuñu gis-gis ci li nga xamante ne nii moo xam ci mbiru diine la, moo xam ci mbiru àdduna la. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ko mën a wax ci li nga xamante ni mooy cause yi ak ni muy manifesté woo.
Bu ñu nee doomu aadama bi warul ëppal, war nañ teg ci loxoom li nga xam ne moom la lislaam sàkku ci moom.
Islam dafa mës a bañ ëppal, islam dafa mës a bañ xaabaabal ci lépp lu mënti doon. Mu naan moo tax chaque jour mu ñuy dénk ñu nekk wasatiya, maanaam ñu digg doomu, juste milieu.
Bu nee nit ku digg doomu nag, mooy nit koo xam ne dafay équilibré wu, mooy nit koo xam ne ay ñaari tànkam yépp lay doxe. Da ngay imaginer rek doomu aadama bu fekkee ne day doxe benn tànk, da ngay gis ne fa mu jëm di fa gaaw a yegg. Li nga xam ne moom mooy aussi am taax, bu fekkee ne taxawul ak ñeenti keno, da ngay gis ne pour mu jeng daf koy yomb.
Wa kadhalika jaalnaakum ummatan wasata, moom la alquran wax. Yàlla wax ni dama leen def ngeen nekk benn société, ngeen nekk benn xeet boo xamante ne da ngeen a war a dund ci juste milieu.
Nekkul ni juste milieu da ngay nekk ci digg bi, déedéet, mais ci digg bi ngay nekk ci say afkaar, ci say ay pensée, ci ay xalaat. Doo ëppal, mais tamit doo wàcc ila asfali safilin.
L'islam lim ñu digal mooy ñu jël àddina, considéré ko mu nekk tool bi nga xam ne ci la ñuy fàggoo li ñuy permettre ñu mën a toppatoo tool ba nga xam ne fa la ñu jëm, muy toolub alaxira. Kon l'islam dafa inciter jullit ñi pour ñu tabax suuf, lépp loo xam ne jëm na ci toppatoo dund gi, organiser société yi, toppatoo ñi nga xam ne ñooy néew di doole ji, fàggu wu lew woo xam ne dinañu permettre ba ñu mën a muñ li nga xam ne moo nekk ci loxoy suñu ay moroom. Donc loolu lépp day dugg ci dimension équilibre.
Islam li mu proposé mooy shura, mu ne wa amruhum shura baynahum. Jullit ñi seen mbir yépp waxtaan la, dialogue la. Ba am na ci benn saar ci alquran ñu tudde ko suuratu ashura, mooy dialogue. Kon islam loolu la ñu digal.
Dimension équilibre boobu aussi mën na jàll ba ci li nga xam ne mooy li suñu boroom mooñe doomu aadama. Doomu aadama boo gis, Yàlla mooñe na ko xel, Yàlla mooñe na ko xol, Yàlla mooñe na ko ruu, Yàlla mooñe na ko aussi yaramam. Bu nekk ci yooyu nag dafa am àq boo xam ne mi ngi koy sàkku ci doomu aadama. Bu fekkee ne da ngaa toppatoo sa ruu bañ a toppatoo sa yaram, amaana yaram woowu nga xam ne mooy enveloppe bi nga xam ne ci la ruu gi nekk pour mën a liggéey ab liggéeyam, bu yaram woowu feebaree, ruu gi dootul mën a jaamu Yàlla. Bu yaram woowu néew doole, ruu gi dootul mën a jaamu Yàlla. Moo tax yonent bi daan wax naan jullit bi am doole moo gënal Yàlla jullit bi néew doole, donte ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ak mbaax wala ak yiw mën na nekk ci yow.
Islam li mu proposé mooy na nga nangul keneen, bul boddi keneen, na nga boole ñépp te nga pare pour jël ci keneen ngeen échanger. Su ko defee boo demee analyser nga xam lan moo nekk ci dëgg, ci li nekk ci dëgg nga roy ko. Moom lay wax yonente bi: fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Boo demee ba décider nag, nga wakkirlu ci Yàlla, jël décision boobu nga doxale ko. Mais à chaque fois islam daf ñuy digal ñu échanger ak keneen ak kum mënti doon. Dem na bay échangeante ak ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu Seydina Muhammad, gëmuñu téeréem, mooy mushrikuunu Makka ak ñeneen ak ñeneen. Donc loolu du fi jóg ba abadan. À chaque fois kon mun nañu échangeante ak ñeneen.
Bu fekkente ni yaa ngi ci digg bi, mooy ki nga bokkulul xalaat nangul nga ko xalaat, ki nga bokkal xalaat nangul nga ko xalaat, ngeen ànd yéen ñaar daje ci digg bi, mooy al wasatiya, mooy juste milieu, mooy li nga xamante ni moom la ñu l'islam proposé, mu nekk solution boo xamante ni ci lañ war a mën a jaar ngir mën a moytu li nga xamante ni mooy tatarruf.
Doomu aadama boo gis Yàlla daf ko bindaale bëgg matériel. Doomu aadama boo gis Yàlla daf ko bindaale bëgg beel ci kaw suuf. Donc ñett yooyu moom mooy mbir yi nga xam ne day inciter doomu aadama ci jéggi limite yi, def loo xam ne suñu boroom bëgg ko ci moom. Kon buñ bëggee feral doomu aadama ci feebar yooyu, Feral ko ci meew moom nga xam ne moom la teel a nàmp, mooy bëgg lu yomb. Meew moo xam ne moom la teel a nàmp muy bëgg matériel. Meew moo xam ne moom la teel a nàmp muy bëgg fee beel, bëgg dund. Il faut ñu teel ko yar.
Éducation mooy solution bépp problème ci jamono. Ndax lan? Moom mooy tabax nit. Nit moo koy tabax ba mu nekk nit, moo koy tabax ba penc mu mu tàbbi mu def yëfi nit, moo koy tabax tam aussi ba situation bu mën a ñëw, bu ñu mën a bett, parce que leneen ak leneen dina ñëw, lépp bu ñu bett nit ka mën a dund ci situation boobu, xam nu mu cay dundee, am cag dal, am cag nite, am cag nite. Parce que am na ñoo xamante ni xob bu wow rek lañ, lu ñëw yóbbaale leen, lu ñëw yóbbaale leen, parce que dañu am vide. Te vide boobu nag mooy éducation moo ko war a combler ba nga xamante ni nit ki day fees dell, day diñ, na dem ba Chine dara du ko fëkk, ndax moom xam na moom mooy kan, jàng na.
Léeg-léeg nga gis koo xamante ni nii jaar na école, jàng na, wala dem na ci li nga xamante ni nii mooy daara yi, wala ak fu mu mënti doon, façon jàng yëpp mën na koo jàng ba pare nag nekk koo xamante ni nii dafay dund li nga xamante ni mooy extrémisme. Li ko waral mooy dafa am lu ñuy wax ak tarbiya ak diiniya, mooy yaru diine bi nga xamante ni dafay tegu ci base yi nga xamante ni ci moom la ñu l'islam jàngal. Parce que bu fekkente ni teg nga ko ci éducation boo xamante ni mooy bi ñu l'islam jàngal, mooy que ni di nga mën a nangul sa morom, li ñuy wax xubulul aaxar, nga nangul keneen ki nga xamante ni nii bokkoo leen pas-pas wala bokkoo leen leneen, te loolu dafa bokk ci li nga xamante ni l'islam daf ñu koy digal. Ak loo xamante ni nii mooy dialogue, nangu waxtaan, parce que ki nangu waxtaan mooy ki nga xamante ni nii nag mooy accepté na keneen ki li nekk ci moom, accepté na ay xalaatam, accepté na gis-gisam, malgré nag am na feneen foo xamante ne nii wuute nañ ci. Moo tax l'islam nag daal ni li nga xamante ni mooy solution bi gën pour nit ñi mën a mucc nag mooy nag ñu yar leen ci yaru diine. Yaru diine boo xamante ne nii dañ koy teel a def, mu commencé ànd ak xale bi ci ndawam ba màggaale ko, ba bu ëllëgee keneen du ko mën a këf. Ndaxte boo xoolee ñi nga xamante ne nii tey ñoom la ñuy këf, ay xale la ñuy doon yoo xamante ni entre 12 ans lay nekk ba 25 ans, ci ñuy commencé di leen profiter, di leen nax, di leen def li ñuy tuddee lavage de cerveau, raxas seen xel yi, gëmloo leen ni nag pour nga mën a am aljana sax da ngaa war a rey ay nit. L'islam xamal ni lan nag boo dee kente ni jàng nga, xam nga, am éducation, di nga xam ni loolu ñu lay wax ay nax la, te pour nga ràññee ko li la koy mën a dimbale mooy xam-xam boobu ak yar boobu nga xamante ne dañ koy def ci yow bi nga nekkee xale.
Moo tax Libaas Ñang mu baax mi daan wax naan Seydina Limaamu Laay, tàmmal nga say gone ñuy xañtu yoonu Yàlla bay mag, néegatuñoo bàyyi lislaam, yaanu wan yoon wa, tàmpel sunuy tur fa diiwaan yaay borom diine. Kon tàmmal xale yi yoonu Yàlla ba nga xam ne dootuñu ngéejoo leneen lu dul Yàlla fépp fu ñu mën a nekk, loolu moom mooy solution bi. Moo tax Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam ci xutbaam yi bëri na ci ay passage yoo xam ne dafay wax ni usikum, maa ngi leen di dénk. Boo ko limee limu na lool, mais ñaari usikum la wax, répété ko, mooy usikum bil ayal, maa ngi leen di dénk njaboot gi. Ba mu paree ci phrase boobu répété waat ne fa usikum bil ayal, maa ngi leen di dénkaat njaboot gi. Donc njaboot googu li tax Seydina Limaamu Laay di ñu ko dénk mooy li mu xam ni éducation boobu nga xam ne moom la ñuy defal njaboot gi ci la mën a jaare yar boo xam ne doomu aadama bu ci tënkoo bu doonee mag dina mën a nekk mag moo xam ne dina mën a jariñ société bi.
Seydina Limaam nag alayhi salaam bi mu ñëwee dafa def lu rëy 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 ci tabax nit, ci yar nit, ci def nit muy nite. Ndax nit bu ñuy wax nit rek jëmm ja taxul, nite moo tax. Kon Seydina Limaamu alayhi salaam dafa teel a jël nit defar ko muy nit ba mu nekkee ci biiru yaayam, waaye ba mu juddoo di xale bu tuutee tuutee tuuti doog a juddu, mu xarafal ko dugal ko ca jumaa yi, bu dee góor la, mu zikar ni ñépp, julli di ñépp, xam Yàlla ni ñépp. Bu ñëwetee tamit ci kër gi mu yar ko, def daara yi ñu jolli, def zikar si mu jolli. Jigéen ñi tamit baatu laa ilaha illallah du dagg ci ñoom, bu ñu ëmbee doom ñu ngi koy wax, buñ koy nàmpal ñu ngi koy wax, buñ koy boot ñu ngi koy wax, bu ñuy liggéey ñu ngi koy wax. Loolu li muy def ci nit dafa rëy.
Dañu jàppoon ni li nga xamante ni mooy jigéen ak xale seen jaamu Yàlla dafa nekk loo xamante ni mooy lu ñu koy tuddee ci wolof sax mooy gaaf la woon, ba nga xamante ni boo dee jaamu Yàlla dañ lay gaafal. Baay Laay alayhi salaam nag boole leen ci société bi, di leen jaamuloo Yàlla, di leen demloo jàkka. Moo tax mu indi modèle boo xamante ni modèle éducatif boo xamante ni moom la ñuy wax at tarbiya al mubakkira, nga xamante ni yar bi da nga koy tàmbali ci xale bi bu jiitu mu juddu ba keroog mi nga xamante ni nekk na mag. Moo tax mu ne xam leen ni diine xale ci yam ak mag, Jigéen ak góor.
Seydina Limaamu Laay dafa yar njabootam benn ci principe bi nga xam ne mooy principe de base bu équilibre. Principe de base bu équilibre moom mooy tënku ci yoon wi nga xam ne moom la suñu boroom tëral. Moo tax boo demee ca sermon ya nga xam ne mooy dénkaanam ya nga xam ne bindaloo woon na ko laata muy wuy ji boroomam, la mu njëkk tàmbalee mooy dénk njaboot gi ñu góorgóorlu ci topp Yàlla ak yonentam. Kon jàngaleem yépp ci loolu la tënku, topp Yàlla ak yonentam, ndax Yàlla ak yonentam ñooy ñi nga xam ne ñoo ñuy tëralal fi ñu war a jaar pour mucc. Waaye mu teg ca ne nañu feddali suñu ngëm. Feddali suñu ngëm nag mooy wommatu ba suñu boroom lépp lu mu sàkku ci ñun ñu def ko. Julli ci waxtoom ak na mu gën a rafete, woor bu jotee ak na mu gën a rafete, azakal sunuy alal yépp ak alal ju ñu mën a fàggu ak nuñ ko mën a fàggoo, moo xam weer la, moo xam semaine la, moo xam bés la, moo xam at la, lépp lu ñu fàggu ñu génne ci axi suñu boroom. Aji màkk bu fekkee ne mën nañu ko, waaye saxoo fàttaliku Yàlla di ko fuglu fépp fuñ mën a doon. Dëgëral suñu ngëm mooy àgg ci niveau boo xam ne dinañu permettre ñu mën a summeeku ci li nga xam ne moom mooy égocentrisme, mooy bëgg sa bopp gi nga xam ne doomu aadama moom la nàmp. Bu ñu summeekoo ci bëgg suñu bopp nag, daf ñu yóbbu ci ñu bëgg suñu ay moroom, ndax bëgg suñu ay moroom mënul jaare lu dul ci bëgg suñu boroom. Moo tax Seydina Limaamu Laay di ñu xiir ci bëgg Yàlla, ndax xam na ne bu ñu bëggee suñu boroom dinañ mën a bëgg suñu ay moroom, te bu ñu bëggee suñu ay moroom dinañ leen mën a yéene lu baax, dinañ leen mën a defal lu baax. Moo tax diineem yépp diiney laayante biir la. Laaye biir nag ku laa biirul mënu ko def. Booy laaye biir day fekk déjà sa biir rafet, bu rafetee ba pare nga yéene ki nga jàkkaar loolu lu baax, yéene sax ñi nga xam ne amaana Yàlla dogalul ñu for trésor bi nga xam ne yow soppeeb Seydina Limaamu Laay, yow taalibeb Seydina Limaamu Laay moom nga for. Mooy yéene ñëpp lu baax, yéene ñëpp aljana, comme ni ko Seydina Limaamu Laay daan defe. Xolam lépp yërmande la woon. Bu sayri ba mu koy tagg dafa waxoon ni rahmatun kulluhu, léppi Seydina Limaamu Laay, léppi Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam yërmande la woon.
Suñ borom bi subhanahu wa taala daf koy wax ci alquran: wabtaxi fi ma aataaka Allah daar al axira wala tansa nasibaka min addunia. Bi Seydina Limaam alayhi salaam ñëwee, daf ñu koo firil ni azurukum fi basatinukum basatini duniyaakum wa basatin axiratikum. Maa ngi leen di ziyaar ki seeni tool, muy tooli àddina ak tooli àllaaxira. Ndax boo xoolee doomu aadama, suñ borom subhanahu wa taala bi mu ko bindee ci ñaar la ko bindee, mooy ruux ak jasad. Ruux bi li mu soxla mooy sell, jaamu Yàlla, waaye nag koor bi li mu soxla nag mooy jasad bi, mooy lin la soxla mooy lekk, naan ak yi nga xamante ni mooy nit ki daf koy soxla. Ba looloo tax bi Baay Laay alayhi salaam ñëwee, lim ñu digal mooy ñu fexe ba loolu nga xamante ni nii mooy ñaar yooyu nag ñu nekk ci digg bi, mu am équilibre bi.
Suñu boroom bi mu bindee dund gi, bind doomu aadama ci xarañam, moom moo dagal ne doomu aadama day wuute ak moroomam, quel que soit alpha. Donc mënuñoo fexe ba nit ñëpp bokk diine, mënuñoo fexe ba nit ñëpp bokk kàddu gu ñuy wax, mënuñoo fexe ba nit ñëpp bokk ay référence. Moo tax Baay Laay alayhi salaatu wassalaam, ginnaaw bi mu feeñalee ne moom mooy sangub jamono bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci loxoom solution jamono, dafa wax ni ginnaaw bi ngeen xamee loolu nag, kullun falyaxuz bi sayyidihi wa maladihi, ku nekk na topp ka nga xam ne mooy ab sangam, topp ki nga xam ne mooy sëriñam, topp ki nga xam ne mooy référence am te roy ko, te ngeen xam ne yéen ñëpp ay mbokk ngeen. Mbokkoo googu nag moo ñu yóbbu ci li ñuy tudd affiliation à Dieu, mooy ñun ñëpp ñu bokk benn delluwaay, moo xam ay jullit lan, moo xam duñu ay jullit, moo xam ay africain lañ, moo xam ay asiatique lañ, benn delluwaay rek la ñu am, mooy suñu boroom. Donc loolu moom mooy laay Maxtaar bi nga xam ne moom la teg ci loxo njabootam, nga xam ne buñ ca delloowee boddi konte bi nga xam ne moom la ñuy gis ci jamono, ci képp koo xam ne yaa ngi naan ci géeju extrémisme, bu boobaa dañ ciy mucc. Te loolu moo expliqué tey li tax communauté Layène nekk communauté boo xam ne bu salutaire lañ, communauté boo xam ne jàmm rek la ñuy wër, communauté boo xam ne ñu mën a baale lañ, communauté boo xam ne ñu soppalu lañ, ndax li leen Seydina Limaamu Laay nàmpatal bi ñu doone ay ndaw.
Kon Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moom mooy ki nga xamante ni méthode am ci yar, bu ko ñëpp toppoon, defe naa problème yi ñuy wax yépp du am. Defe naa bu dee nangul keneen rek, wala dialogue ak keneen rek, wala tolérance totale, Defe naa fii la fekkee baax, fii lañ koy royee.
Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam daf ñu daan wax ni diine kenn du ko tefesu, dañ koy xuus, kenn du nekk ci cet yi, parce que boo nekkee ci cet yi amaana mu yomb ci yow nga dépassé limite yi. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, Libaas Ñang bi mu koy tagg dafa wax kàddu gu am solo. Daf ko ne mbooleem li téere yi yaxal duñu fi def lu gën jubal, sikkar te boole kook matal, julleeka ñaan ci Mamadu. Mooy Baay Laay alayhi salaam dafa nekkoon révolutionnaire boo xam ne révolution am n'était pas une révolution théorique. Jàngaleem li ci ëpp jàngale bu pratique la boo xam ne mi ngi ko jëmale woon ci defar ay doomu aadama. Mag ñi nga xam ne jóge woon nañ fu nekk ñëw ci moom, ñi nekkoon ay boroomi xam-xam, ñi nekkoon ay nit Yàlla yu rëy, ñi nekkoon ñu daan wër leer. Yàlla feeñal ko aussi ci société boo xam ne donte amoon nañ ay jikko yu baax, yu tedd, yu rafet, nekkoon ci lislaam itam, am na lu raxoon seen pas-pas. Raxoon seen pas-pas googu nag yóbbu woon leen ci yeneeni mbir yoo xam ne Seydina Limaamu Laay insisté woon na pour loolu dañ. Kon tey mën nañ ni Seydina Limaamu Laay université bu mag alayhi salaatu wassalaam moom la indi ci sawu jant. Indi ko ci jamono joo xam ne doomu aadama presque idéologie yi nga xam ne yépp ñoo fi nekkoon, benn idéologie moo mujj not, muy capitalisme. Demoon ba yóbbu ci occidentaux yi ñu àgg ci niveau boo xam ne dañu considéré woon capitalisme mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wu mujj wi nga xam ne doomu aadama mënatul imaginer wala mënatul xalaat ci wàllu tëralin yoon woo xam ne mën na ko féete kaw. Ñu tuddee sax l'homme occidental le dernier homme, mooy doomu aadama mënatul àgg ci xalaat ku sut un homme occidental. Waaye bi Seydina Limaamu Laay feeñee fii ci Yoof, ci la wan jamono tëralin woo xam ne tey fi ñu tollu tembe, ñëpp xam nañ capitalisme tey àgg na ci ay limitam, déclin bi leer na fépp ci jamono, nit ñi ngi wër li ñuy tuddee la troisième voie. Troisième voie boobu nag nekkul lu dul voie bi nga xam ne moom la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam tracé te expérimenté na ko ci laboratoire bu ñuy tuddee Cambérène.
Man damay wax ni Laayeen boo jëloon tey modèle la, Laayeen bu mel na nga war a mel, topp jàngale yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam andi, kooku modèle la. Waxuma fii ci Sénégal, mais ci àdduna bi. Laayeen yépp modèle lay doon, ndax boo waree mel na nga mel, yor dal gim la wax, yor civilisé gi nga wax, yor jaamu gi war ci yow, waaye tamit yor bëgg ñépp ni ko Seydina Limaamu alayhi salaam digle. Penc mu mu tàbbi war naa mën a dund ak ñoom ci jàmm. Penc mu mu tàbbi war naa mën a moytu fitna. Te loolu nag ba léegi nag loolu saawaatoo na, ñëpp xamee nañu ko. Kon Laayeen ñëpp tey ku nekk mën nañ laa jël comme référence, comme modèle.
Personnalité bi nga xamante ni mën nañoo wax ni ci moom la ñuy gisee li nga xamante ni mooy juste milieu te ëppalul woon ci dara, dañ ciy jël Seydina Isa Ruhullah alayhi salaam. Nga xamante ni bu diine ji nekkee fondation bi, dañ naan Seydina Isa moo tabaxal bâtiment bi, parce que li baayam ba jàngale woon Seydina Imaam Allahi Mahdi Muntazar, moom daf ko daan appliqué ci nit ñi ñu koy gis. Boo xoolee ci li ma doon wax sànq ci xutba bi nga xamante ne Baay Laay daf ko doon wax naan maa ngi leen di ziyaare ki seen tool, moo xam seen tool yi àddina wala seen tool yi àllaaxira. Ki nga xamante ni Seydina Isa daf ko daan dund ci noo xamante ni c'est extraordinaire, parce que heure julli daawul jot ba mu nangu kenn nekk ci biir dëkk bi te doo dem jullee ji ci jàkka ja. Kazalika heure liggéey daawul jot ba mu nangoo bàyyi benn jeune bu toll ci liggéey di taxawaalu ci dëkk bi te demoo liggéey. Te waxoon naa leen sànq ni suñu borom bi mu ñu bindee daf ñu bind lii soxla ruux bi mooy am bi li ko war a dundal, leneen li mooy li nga xamante ne nii mooy koor bi li ko war a dundal. Te boo xoolee jaamu Yàlla boobu dem julli ji ci jàkka ji mooy dundal am bi, waaye kazalika tamit li nga xamante ne ni mooy liggéey ji mooy tax nga am wërsëg ngir mën a dundal li nga xamante ne nii mooy sa yaram. Kazalika moom Seydina Isa moom ci juste milieu boobu nga xamante ni tey nit ñi dañ koy waxtaane te soxla ko, daf ci daan def lu doy waar, mooy que ni dafa ñëwoon ba société bi comme ni ñu ko waxee sànq, nga xam ne maam Seydina Limaamu daf ci dugaloon ñëpp ci jaamu Yàlla gi ak liggéey bi. Moom bi mu ñëwee daf ko dundal ba nga xamante ni dafa amoon kër goo xamante ni daf ko tabaxoon biir Dakar, daan def ne soxna yi daf leen a intégré woon ci société bi ba nga xamante ni bu seen borom kër bàyyi jee, ñoom ñaay jël li nga xamante ni moom la seen borom kër bàyyi ji, daal di koy ñëw yóbbu ci marché bi, daal di ko fay jaay, muy marché bi nekk fële ca Kermel. Ku ci guddee mën a dem fanaan ci këram googu nga xamante ne nii moo nekkoon Dakar. Kon moom Seydina Isa Ba pare nag mu amoon jàmm ak yeneen këru diine yi, nangul yeneen këru diine yi, ñu nangul ko li ñu ne. Parce que moom laay wax sànq ne ki nga xamante ne nangul nga ko, doo leen am problème, parce que nangu nga ne lim ne lu baax la, donte que ni wuute ngeen ci yu ndaw a ndaw. Ba tax na ci loolu moom Seydina Isa tudde na ay magi diine li nga xamante ni nii mooy ay turandoo, ku mel ni Serigne Fallou, ku mel ni Serigne Bass, nga xamante ni ak Sëñ Mansour, nga xamante ni tey loolu ay mag la yoo xamante ni nii Seydina Isa moo leen tudde woon. Ba tax na tey doomam ja nag Seydina Chérif Abdoulaye, yàlla na Yàlla yokki leeram, ñëw jaaraat ci tànkam yooyu defaat lu mel noonu. Kon Seydina Isa mën nañ ni mooy modèle bi nga xamante ni doon na dund juste milieu ak li nga xamante ni nag mooy yamale ci lépp nag, ci mbiru diine, mbiru àdduna ak mbiru pas-pas.
Seydina Issa Rohou Laye dafay symboliser li nga xam ne moom mooy équilibre. Nekkoon na ilimaan ju xër joo xam ne jaamu Yàlla ni mu ware xeroon na ci lool. Nettali na ni bi ko Seydina Limaamu Laay génnee mu dem ngaa xam ci kër Bayti Maamur, daana fa toog di tudd Yàlla ba deret ji génne ci gémmiñam. Maam Seydi kenn musul xalaat fekk ko ci biir jàkka fa ñu jaamu Yàlla nuyu ko. Maam Seydi mooy ki nga xam ne néegub Yàlla la tabaxoon en dur moment bi nga xam ne dëkkam bi yëpp ay néegi ñax la woon. Waaye maam Seydi nekkoon na nit koo xam ne ku ouvert la woon. Moom moo njëkk a accepté li ñuy tudde école française, ubbee ko ci biir ab dëkkam ginnaaw bi mu ubbee daara alxuraan ba pare, ndax xamoon na ni mbir yi ci loxo yi ñi nga xam ne jàng nañ tubaab ci wàllu administration ci lay mujje. Loolu expliqué bu baax a baax cadre yi nga xam ne dëkkam boobu di Cambérène xam na ko, am na ko ci wàll yëpp. Mooy ki nga xam ne moom Seydina Issa Rohou Laye daana liggéey ci stabilité wu këru diine yëpp, daana ci wax, daana ci dox. Moo tax Yàlla dogal mu doon kilifa diine gi nga xam ne ñi mu bokkaloon pas-pas di ay jullit ni moom gërëm nañu ko, ñi nga xam ne bokkul woon ak ñoom pas-pas di tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yor administration bi respecté woon nañu ko. Mooy ki nga xam ne aussi naar yi nga xam ne sax bokkuñu woon ak moom dëkk décoré nañu ko. Seydina Issa di ngalam wu ñu segg, am na ngërëm, def na fi jaloore ba dem, huwa zul kiramati.
Ñëw leen gëstuwaat diineem te seetaat kon di ngeen xam ne bàyyi Yàlla moo soob def ko muy njiital ana.